شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد. بسم الإله.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 12 ci Dul Qiyada, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1447 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru avril ci atum 2026. 12 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisub alxames bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ko ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min shay'il asqaam. Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min shay'il asqaam. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne ñu daldi leen di gañe ci nammeelul Yàlla. Daawuda rey Jaaluuta, Yàlla jox ko nguur ga ak xam-xam, xamal ko ca la ko soob. Budul ko nag li Yàlla di fege aw nit ak ñeneen, kon suuf si dana yàqu, waaye Yàlla mooy boroom ngëneel ci mbindeef yi. Suratul Baqara, aaya 251.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jaam bu di ab jullit buy ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkul, lu dul ne malaaka mi danaan ko: yow it am nga lu toll ne kem li nga ko ñaanal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin muslimin yad'u li axihi bi dahri alxayb illa qaala al malak wa laka bi misl. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h31, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Tisbaar 13h31, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Timis 19h25, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak juróom. Gee 20h36, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h46, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn, di so 19h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.